Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay. Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci pooru Ndakaaru mi ñu ne demeetul noonu, daanaka juratul koom ci jamono ji. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Abdoulaye Lo amal ci taxaw seetlu ga mu def ne ANSD daanaka la mu jëmmal fan yi ñu weesu ci doxalin ak tolluwaay pooru Ndakaaru lu xel mun a nangu la. Pape Faye itamit di transporteur ne bari na njëg ak marchandise yoo xamante ne mu nga doon bawoo ca bitim réew, yegg seetul fii ci pooru Ndakaaru. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Waaye nag Waly Diouf Bodian, njiital port, àndul benn yoon ci njuree fi tukkee ci ANSD ak ni port doxe. Waly Diouf Bodian jàpp ne port amul benn gàllankoor. Yéen kaabi Walf Quotidien ne gàllankoor nara daanaka dab ñiy dëkkee ca cité Faysal foofe ca Cambérène, ndax nguur gi jóg na ngir génne leen foofe ci seen dëkkuwaay gane waratul ñu wéy di fa dëkk, ndax ab gañ leen fa joxoon weesu na bu yàgg. Ña dëkkee ca cité Faysal nag ba fii gëmuñu li ñu mel, ba tax na ne daañu kalaame mbir yi fu mbaxana doone benn. Def nañu ab say ngir boole seen doole. Yéen kaabi di Le Quotidien bu weesoo villa yene ca Faysal, mun nañ jàpp ne am na yeneen cité yoo xamante ne daanaka bu ñu deful ndànk ña fa dëkk mun nañ leen fa jëlee. Yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ne ca cité Faysal foofee ay kilifa ñoo fa dëkk. Ñooñu nag duñu seetaan mukk ñu leen di toroxal ci bëccëgu ndar kam, ba tax na jot nañoo fàggu. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Quotidien. Yéen kaabi ne keneen koo xamante ne jaaxle na ci jamono ji di Mansour Faye. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee ne bëggoon na dem ca bitim réew umra ji, waaye nag mujjuta sotti. Ca aéroport bu Ndakaaru bu AIBD ba ne ca jas lañ ko ne det waroo mun a génn réew mi. Loole nag jural na jafe-jafe Mansour Faye. Tax na ci yéen kaa bi di Vox Populi jigéenam di Marième Faye Sall, première dame ba woon, fippu na, xam le ne du gulet ñuy singili njabootam ci jamono ji. Mansour Faye ay 8 weer a ngi nii daanaka ñu ne ci ginnaawam bu ko sànq, bu ko toroxal, te ba fii amul lenn lu ñu mun a gëstu ci moom ba teg ko loxo, ba tax na ñu bëgg ko jaaree ci geneen anam. Marième Faye Sall jàpp ne mbir yi jaay doole moom la ñu rool ci jamono ji. La ñu bëgg mooy sànq càmmeñam di Mansour Faye mi munta génn réew mi. Keneen ku munatul génn réew mi di Farba Ngom. Yéen cabinet ma nga kaso, moom maire bu Agnam, ba fii amagul afia, te moo ne de jot nañoo joytu yàggut wérgu yaramam ak ne moo dëppootul ak kaso. Waaye nag terewul Farba Ngom ma ngay nasaat yeneen i pexe, caution goo xamante bëgg na ko tegaat ci table ji ngir mun a delluwaat ci njabootam. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Sud Quotidien moom xëy di ñu dégtal convention yi dox ci diggante Sénégal ak Maroc, càmbaraat ko jot na ñu yeesalaat ko mu gën a méngoog jamono. Doon na yitteel nguur Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci jamono ji. La ñu bëgg mooy bépp sénégalais gi caabi féete ginnaaw ca Maroc ñu mun la fee indi fii ci réew mi nga wéyal sa peine. Bokk na ci tamit ñi ne fii ci Maroc, ci Sénégal yi tamit, te yoon daan leen ñu mun leen a yóbbu ca Maroc. Yéen cabinet googule mbir nguur gaa ngi ci def jéego, te ji sax dina jur waxtaan gu yaatu ca Assemblée nationale. Sud Quotidien am ci taxaw seetlu ne coow li dañoo bëgg a dal ci njiitu réew ma woon di Macky Sall mi ne ca Marrakech foofee ca Maroc. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Las des ak ñun ci mbirum yoon. Waa UMS di kuréel gi boot magistrat yi jot nañoo diisoog njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet ndaje la gu doon ñëpp doon xaar. Ndaje googe sax daanaka ci fàttali la mu jotoon a posté ci jamono moom président bi fi tey di Bassirou Diomaye Faye jotoon a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waa UMS. Loolee taxoon mu yóbbu woon ko kaso. Yéen cabinet tey ji nag ndaje ma keroog jot nañoo rataxal lu bëree bëri, waxtaan ak magistrat yi, xool nees mun a def ba gën leen a dooleel, waaye itamit sas leen ñu gën a toppatoo, gën a saytu yoon ci anam yu gën. Mu ngi ci yéen bi di Las ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di yor yor gi xëy yoru ci dëkk bi di Suweñ, commune dëkk la gu féete ca commune bu Jama. Yéen cabinet foofe nag, gannaaw bu pont ba nërmeeloo ci atum 2018 ba léegi, ndaw ñaak ña fa fekk baax am nañu jafe-jafe ngir mun a tukki wala boog doxi seen soxla, ndax élèves ya daañu dox lu ëpp 10 kilomètres yoo xamante ne daañu mun a wutali yeneen école ya leen jege, te loolee seen bakkan nga ca xottu gerte, ndax say su ne mun nañu am jafe-jafe ci googu lépp diwaan. Xool nees mun a def nag ba taxaw ndaw ñi ci wàllum xëy doon lu yitteel DER/FJ jot naa am ndimbal gu war a bàyyi ko ca bitim réew te mu war a toll ci 107 million. Yéen cabinet kii di Soxna Aïda Mbodj, njiital DER/FJ, jot na cee fegook ministre gi ñu dénk wàllu francophonie ca réewum France. Waxtaan googe nag jëmoon ci jëmmal lii di projet PAVIE 2 goo xamante ne Sénégal dina ci mun a gis boppam.
Mu ngi ci yéenekaay bi di Source A. Yéenekaay bi di 24 heures xëy waxtaan ak jawriñ gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi, xool nees mun a def ba fi lekk 2035 ñu am itamit ñoo xamante ne njàng ma dina gën a ñoŋ, ñoo xamante ne itamit daañu xam fan la Afrique toll, fan la ñu mun a toll ci Sénégal, ba kenn ku ne loo mun a jàng mu mun a jur njëriñ ci saasi ci réewum Sénégal. Loolee doon na lu yitteel kilifa yi. Mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Ardo Ñing ñu ngi koy seen ci biir yéenekaay bi di 24 heures. Activiste bi dem na ndungu siin. Yéenekaay bi ne kàddu yu tegginewul yañu ne moom la yëkkati, moom lañ koy toppee ci jamono ji. Mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Yéenekaay bi di Turbine xëy duñu jàngatal weer wi ñu ne di weeru koor ak carême. Yéenekaay bi ne yemook nag njëgu dundu gi cher lool, ba tax na carême ren jeek koorub ren ji duñ ko fàtte, ndax foo tourné ci marché bi njëg yaa ngi gën di yokku, askan wi di dundu coono. Laaj bi samp mooy ana kañ la njëg yi di wàññeeku ba askan wi mun cee gis seen bopp. Mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine. Mbokk yi, daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Si nañu ci xibaar ñeel sport, dalal ci Alxayri Aydara, ñu ngi lay nuyu.
Fee naa la, Abdoulaye Bopp.
Wàllu football ak Aliou Cissé, loo ñu ci mun a jukkil?
Dañ ko daal di présenté tey, lañ koy présenté foofu la ci Libye. Mu daal di nekk sélectionneur bu yees bu équipe nationale bu Libye. Mu daal di xaatim ab contrat 2 at, yeneen ñaar yi option la, maanaam bu ci defee luñ ko sant rek dinañ ko mën a yokkalaat yeneen 2 at. Moom la Aliou Cissé, mission bu njëkk mooy qualifier Libye ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique 2026 27 bi nga xamante ne seen Libye mu pour mu qualifier ci, waaye nag tabax ak équipe bi yóbbu ko fu mu gën a kawee comme niñ ko séntu woon, nu mu ko defee ak Sénégal. Loolu mooy nekk ay objectifs yi ñu ko fixé, waaye tamit moom mooy nekk entraîneur bu ñuy gën a fayeeku, buy gën a fayeeku ci ñaareelu entraîneur buy gën a fayeeku ci dendum Afrique bu weesoo ki nga xamante ne moom mooy entraîneur Libye bi. Kon nag moom moo raw ki nga xamante ne mooy Walid Regragui, Marc Brys bu Cameroun, Regragui bu Maroc, Emerse Faé bu fële li nga xamante ne mooy kon nag Côte d'Ivoire wala Hugo Broos. Ñoom ñëpp moom moo leen daal di raw ci wàllum maanaam koppar bi nga xamante ne moom mu leen koy fayee. Kon nag wax naa ko, Vladimir Petkovic bu Algérie kese moom moo daal di moom moo ko raw ci wàllum salaire. Ñu koy jort dina fayeeku li nga xamante ne mooy 76 000 euros, lu weesu 49 millions li nga xamante ne mooy suñu koppar ci CFA. Moom lañ ko nar a jox comme li nga xamante ne mooy ndàmpaay.
Ngoog mu doonoon suñu coach national Aliou Cissé.
Mu ngi noonu.
Gannaaw jéego yu Sénégal, ma nga amalaat yeneen jéego ca Libye. Ñu ñaanal ko suñu borom barkel liggéey ba. Football ak match retour huitième de finale Ligue des champions.
Ni tekki ni ki tey la ci ngoon gi 17h45 sax dinañ ko tàmbalee ci diggante Barcelone ak Benfica Lisbonne. Barcelone moo ko fekk woon foofu la ci fële ci Lisbonne, daal di ko dóor 2 bal 1 bal ci dara. Rafinha moo fi jaar. Naam sax ñoom Barcelone dañu leen rouge, waaye teewul ñoom dañoo gagné li nga xamante ne mooy Benfica. Kon nag dañoo waa daal di jeexal liggéey bi. Naam sax du yomb ak les Benfica yi nga xamante ne tey ñoom tamit opération d'achat lañ ñi ñëw ci beneen jongante yi. 20h ñu ngi koy xaarandi ci diggante Liverpool ak Barcelone ak Paris Saint-Germain. Ale ba nag naam Paris dominé na match jongante bi, waaye Liverpool moo daal di def hold up, daal di gagné 1 bal ci dara. Kon jongante boobu 20h lay tàmbali. Kii di Inter tamit moom bi nga xamante dafa déplacé woon fekk Feyenoord daal di ko daan 2 bal ci dara, dafay daal di ko jeexal liggéey bi nag. Bayern dafa daloon Bayer Leverkusen ci diggante équipe allemand yi nag dafa war a daal di confirmer liggéey bi. Naam sax du yomb ci diggante Aliou Ndaw abi Xabi Alonso yi nga xamante ne ñoom nag bëgg nañoo qualifier ci tour suivant. Kon nag ñu ngi leen di xaarandi, Abdoulaye Bob, niki tey.
Nangoog football ba tey moom la ñu jeexale ak njure fi tukkee ci match yi woon démb ca Europe.
Waaw, match décalé yi la fële ci Premier League, dañ doon dar keppe 28e journée bi. Kon nag 25e journée bi, West Ham moom moo lajji ci kanam Newcastle 1 bal ci dara. Fële ci Liga espagnole, Espanyol Barcelone moom ak Girona dañoo daal di tembo, ku nekk am nga benn bal ci sa kangi morom. Boobu résultat lañ nemmeeku ci diggante Lazio bu Boulaye Dia ak Udinese, ku nekk am nga benn bal ci sa kangi morom. Abdoulaye Bopp afaga tàkk.